Gis nga toj société, mabbu société, moom lañ jublu ci lii, mos naa ko fee wax. Te kàddu yu bari jib nañ di ko wane. Dégg nañ ci ministre bu yor lu toll ni intérieur réew mi, mu ne ay force occulte. Ku xam lan mooy force occulte? Force occulte mooy force maçonnique yoo xam ne ci lëndëm la ñuy dox pour toj ay réew, taal ay réew. Loolu rek doyoon na. Ñu dégg ko ci ministre, déggaat ko ci beneen ministre, ñu ne déetawaay, ñu déggaat ko ci keneen ku ñuy tuddee capitaine Dièye. Kooka lam wax ak gën a rëy fuuf, ndax moom dem na ba ne fii ak l'an 2024 lu gën a garaaw lii dana fi xew. Te di kilifa bu bokk ci armée bi, ñu yaree ko fa ñuy yaree sunuy officier. Kon kooka xam na ndey bu baax, xam na force occulte yi bu baax. Bu nee am na ay force occulte yu nekk fii yoo xam ne préparé nañ pour taal réew mi, guerre civile mën na fi am, guerre boo xam ne dana diire lu ëpp 20 at. Jaaduwutoon mukk kooku wax loolu di fanaan këram te yóbbuwuñ ko laaj ko fi nga teg lii ak ana force occulte yi fu ñu nekk. Ku bëgg réewam, ku bëgg réewam warta toog sax ba procureur di ko convoqué naan ko kaay wax force occulte yi nekk, waaye moom dafa war a dem ci procureur ne ko ah, force occulte yaa ngi ci biir réew mi kat, kaay dem ma wan la seeni base. Ñu mën a nocc ca saasa seeni arme, désarmer leen, teg leen ci yoon. Loolu mooy li gën a rëy, li gën a raglu ci li nga xam ne déggagum nañ ko ci question bi. Moo tax fii la ñuy taxaw ci minbar bi di woowaat kilifa yi, kilifa yi diine yi rawatina, ne nañu jël seeni responsabilité ci wax yu mel nii di jib ci réew mii. Guerre civile kenn waru koo tudd ci réew mu mel nii. Waxuma laa ka ko tudd di koo xam ne def na armée bañ tuddee ko capitaine, ka ko tuddaat ñu ne ministre de l'intérieur, ministre des affaires étrangères, ñi ñëpp di wax wax yi, nañ leen taaj ñu génnee force occulte yooyu. Ñun force occulte biñ ci xam mooy les forces maçonniques yi nga xam ne fépp fu pétrole feeñ danañ ko taal, exploser ko pour lan la fa nekk ci njëriñ ñu tibb ko yóbbu. Moo tax lii capitaine Dièye wax lu raglu la, ñu bëri doon nañ ci bàyyi xel. Ndax France ak mboolem force maçonnique yi, ngeen baal ma ci baatu France, France nit ñu baax a fa nekk, waaye damay wax ne l'oligarchie maçonnique mondialiste française bi nga xam ne ñun moom la ñu Yàlla nattoo, taal réew mi du dara ci moom pour lan réew mi bañ a génn ci loxoom. Bu ko defee kon suñu déggee kàddu yu mel nii, kilifa diine yi nañ jógaat. Waxoon naa ko ca ba mbir mi xewee ca tàng-tàng ba, ne na kilifa yi gaaw jóg rek le mbir mi bala moo jur lële, jur na 14 bakkan tey. Mais question bu mujj bi itam, nañu jël ay commission, nañu gaaw créer benn commission nationale, taaj ñii ci yoon, ñu wax li ñuy wax fu ñu ko déggee ak fu mu nekk ñu régler ko. Waruñ ko bàyyi nii rek muy nelaw. Te ker bu ñu yëngalee réew mi danañ ko jëlaat teg ko ci loxol ay officier, officier yooyu nekkalaat fi France. Bu boobaa réew mi danañu duggaat ci gutta, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax di sos ay sos di ko dugal ci noppi doomu aadama yi, lu ànd ak mbëmbre la, lu ànd ak bàkkaar bu rëy la. Jubluwaay bii nag nga xam ne moom la noon ya am ca biti, Yàlla bu mu sotti. Réew mi Yàlla na ko Yàlla aar. Réew mi Yàlla na ko Yàlla aar. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Jot na xeet wi yëpp suudewu nekk jenn jëmm, taxaw temm pour aar réew mi ci lépp lu ko nar a taal. Loola Yàlla na ko Yàlla fanq. Loolu capitaine Dièye wax ne réew mi dana tàkk, dana am guerre civile 20 at ak nangam, Yàlla bu mu am. Yàlla na Yàlla may itam nag réew mi ful la juñ taxawee faj loolu. Haza wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi. Fafa TV.